Ñi xamal ko rek sëriñ bi moo beesal gannaaw Rasulullah, moo def lii, moo def lii. Su ko defee sa tawxiid day tege fa mu war a teg, li ngay bëgg nga xam fu muy tege. Ndax xam nga ne nit dana sóobu tasawuf, ñaari kuréel lañ am: ahlu suluki ak ahlul jës bi. Ahlul jës bi moom, soo demee ci téere Cheikh Abdou Wahab Sha'rani bi, nu mu tuddati, nga xam ne ci lay leele maratib yi ak ahlu suluki ak ahlu jës bi, da nga gis ne majzuub kenn du ko roy. Lu ko waral mooy ki nga xam ne dañ koo dugal ci saako rek, def ko ci maalo oto bi, départ fii rek Kébémer, daw ba Ndakaaru, ñu tekk ko mu génn, te it mus sa jóge fii. Sëñ bi, kooku buñ ko tekkee ci saako bi, du mu ngi Ndakaaru ni ñëpp àggee Ndakaaru, waaye ndax xam na dëkk yu ne ci yoon bi? Mënu laa wax dara lu ne ci yoon bi, ndax moom gisu ko. Kooku bu tàllaleel bo mën ngaa tàllal ay loxo mu ñaanal la mu nangu, waaye kenn du ko roy, kenn du dégg xalaatam, ndax jaarul ci yoon wi ba mën laa tegtal yoon wi. Ahlu suluki ñoo ñi nga xam ne ñoo gis pakk yeeg garab yeeg lu nekk ci diggante, ñu mën la koo tegtal. Ñooñu mooy ñooñu Sëñ Tuubaa wax ci seen melokaan ci xasida xuqal bukaawu ala saadatin tariqum asratan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradati fa maqsadun wa huma yufdi ila safarin minna dalilun ka cheikhin si futuhati ila axiri, ila axiri, ba ñeen ba nañu àggee. Kon nag sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen yar xale yi ci ñetti comportement: bëgg seenu yonant, bëgg loo ko it waa kër yonant bi. Bu ñu ne waa kër yonant bi, nit ñu baax ñépp bokk nañ ci biir, dugg nañ ci. Ah, ak lan? Wa qiraatul quraan yi, na ngeen leen yar ci jàng alquran. Ah, lan lañu jublu ci jàng alquran? Jubluwu ci rek ñu yóbbu la nga dal di mokkal kaamil bi, tari ko mu jeex. Alquran ay ndigal la ak i tere. Daanaka àgg nañ ci jamono joo xam ne sëñ bi, kaamil bu moom sëñ bi raay ko rek wala dem wecc ku ko dem sarxe ji ko ñu doye alxuraan. Jàppatuñ ne ay ndigal la yuñ recommandation yu ñu war a jëfe ak ay tere yu ñu war a bàyyi. Dëgg la, alxuraan mën na lu nekk, dees na ko jàmb saafara naan mu jariñ la, dees na ko takk mu jariñ la, waaye nag ay ndigal la fees dell ak i tere nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu wax ne na nga ko bëgg loo xale bi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ahibbullaha lima yuxzukum bihi min niamihi wa ahibbuni li hubbillahi iyaaya. Bëgg leen Yàlla. Xool rek yonent ni muy ñawee rek. Xoolal niveau bi mu wax, nga xam ne ki gën a gàtt xel moom xam ne ne sëñ bi, ki nga xam ne bu xiifee nga indil ko mburoog yu ci àndal mu lekk, bu maree nga jox ko ndox mu naan, kooku moom xam nga ne faaw nga bëgg ko. Kooku moom liir bi sax sëñ bi xàmmee ne yaayam mi koy jox ween muy nàmp. Xam nga biir moom daa jege borom. Li ko tàmbalee ci gone googi di soog a xàmmee ak borom 70 at yi, kenn ku ci nekk sëñ bi ki lay leel di la jox ñam mu sell, ndox mu sell, bëgg nga ko. Xoolal sallallahu alayhi wa sallam rek, waxul ki lay xamal Yàlla, waxul ki lay defal ak tarbiyatu ruuhiya wala tarqiya, waaye xoolal: ahibbullaha lima yuxzukum bihi min ni'ami. Bëgg leen Yàlla ngir xéwalam yooyu mu leen di leel na ngeen di lekk ka naan, ak oxygène bi mu leen def ngeen di noyyi. Wa ahibbuuni, mari na ngeen ma bëgg. Ñu ne ko: ah, yow loo ci doon bañ di la bëggaale? Mu ne: li hubbillahi iyaaya, ngir bëgg gi ma Yàlla bëgg. Yàlla moom yi na ngeen ko bëgg ngir lim ne defal, man tamit na ngeen ma bëgg ngir bëgg gi ma Yàlla bëgg, ndax Yàllaa ma bëgg. Kon xale bi bu xamee Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yitte woo siiraam ak di déglu ay jaar-jaaram, dana ko doy walif temps ba muy def ca pomo. Na ngeen yar xale bi ci jàng alxuraan. Alxuraan moom boo ko jàngee mu fegal la majaalisu saqaawa. Alxuraan, afala yatadabbaruuna alxuraana am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruuna alxuraana walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kasiran. Parce que Cheikh Amadou Bamba nee na: lakin imaadul amri wal xastul ajal huma tadabburun tafahumun ajal. Jàng alxuraan dëgg la di tari, waaye Sëñ Tuubaa nee na kennul mbir mi dëgg dëgg lañ soxla mooy booy jàng alxuraan di def tadabbur ak tafahum, di jéem a dégg déggu laa, di jéem a seetantal maanaa yi.
Bu jàllee li ma junj ci ginnaaw xale bi, nga seetutal ko ku muy taqool. Gis nga, alxikmatu dallatul mumini yaltaqituha anna wajadaha. Maanaam xam-xam en général, waxuñu la xam-xamu diine de, science médecine, dégg nga de, science économie, xam-xam bu mën a doon mën nga koo jàng ci ku la neex. Mën ngaa fekk sax waaj a taaj ca taabal ja sàngaraam di guux, xam-xam ba nekk fee, nga jël xam-xam ba bàyyi ko fa butéelu sàngaraam ba. Waaye xam-xamu diine, xam-xamu diine moom, bul yóbbu sa doom mu jàng ko ci ku dul ku ragal Yàlla. Imaamu Malik ne woon: "Inna haza al ilma diinun fanzuru amman taaxuzuuna anhu." Xam-xamu lislaam bii nee na diine la de, na ngeen xool ci ku ngeen koy jële ci moom. Ah, donte nag élèves yi ak xale yi jàng toujours am na ay charge ñu kenn mënut a fëkk. Dafa am benn maître, ñu ngi taxaw ci tableau bi, élèves yi toog ci table yi, table banc yi. Te fekk waa ji moom ab mi ngi bokk ci irreligieux yi, non religieux, bëgg a imposer ci xale yi weddi Yàlla. Mu jekk-jekk taxaw ne xale yi: "Ataraw nii, est-ce que yéen a ngi may gis?" Ñu ne ko: "Naam yaa ustaas." Mu ne: "Izan ana mawjud." Ndax yéen a ngi gis? Ñu ne ko. Mu ne: "Kon man am naa." Ñu ne ko: "Waaw." "Ataraw na taawila, est-ce que yéen a ngi gis table ji, table bi ngeen tiim teg ci seen cahier? Ñu ne ko: "Naam." Mu ne: "Izan taawila mawjuda." Kon nag table bi am na. Ñu ne ko: "Waaw." "Ataraw na lawha, est-ce que yéen a ngi gis tableau bi li may bind? Ñu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne: "Izan lawhu mawjud." Kon nag tableau bi am na. Ñu ne ko: "Waaw." "Ataraw na laa, est-ce que yéen a ngi gis Yàlla? Ñu ne ko: "Laa." Mu ne: "Allahu izan xayru mawjud." Yéen a ngi gis Yàlla? Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Kon Yàlla amul." Ay, day mu gis lu ko jongati de. Xale bu Yàlla yee, xale bi rek ñokket ñëw ba taxaw ci wetam ne élèves yi: "Ataraw na aqlal ustaas, est-ce que yéen a ngi gis xelum ustaas mi? Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Izan aqlu ustaas xayru mawjud." Kon xelum ustaas amul. Ah, Abul Alaa il Maari, ñu bari xam nañ ko. Ñi dañuy wax naan ku gëm Yàlla la, ñi naan yéefar la, lu nekk daal dëkkal nañ ko ci. Ku doy waar la woon. Jàngee ay wax ak moom, boo àggul fenn bi sax bul ko liir nag, ndax mën na laa indil ay mbir nag. Mooy ki faatu woon, bi mu daataan faatu, bind menn mbind ne nañ ko daaj, sampal ko ko ci bàmmeelam. Xam nga lu mu waxa? Kii mooy tooñiti baayam ji tooñul kenn. Nee na àdduna su bon ju texee di ji, sama baay tooñ na ma, moom mi ma jur ba indi ma fi. Nee na man duma am doom mukk di ko indi ci kër gu texee di gi. Kon sama baay tooñ na ma, waaye duma tooñ kenn. Xam nga sëñ bi, loolu du waxi ku gëm Yàlla. Abul Alaa il Maari moo ne woon: "Wa inni wa in kuntul axira zamanuhu la aati bi ma lam tastatiul awailu." Daal ne doonte maa mujj ci jamono gaa yu njëkk ya, danaa indi ci xam-xam lu gaa yu njëkk yi amutoon, am xamuñu ko woon. Mu dox ba tase xale su tuuti, boo xam ne mi ngi toll ci sëriñ bi si sixième primaire. Xale bi jàkkaarloog moom ne ko: "Yow yaa wax bayit woowu may dégg?" Mu ne ko: "Man mii maa ko wax." Mu ne ko: "Yaa ne li ngay mujj mujj jamono da ngay indi lu gaa yu njëkk yi indi wutoon?" Mu ne ko: "Maa ko wax." Mu ne ko: "Ah, yow li nga bind lépp ci lettre abajada yi gaa yi njëkk yi indi woon, ci nga sukkandiku soog a taalif. Fexeel ba yokk ci benn lettre rek boo xam ne àdduna bi daañu ko soxla niñ soxloo lettre alphabétique yi." Mu ne lee daal di gàtt, xale bi kay dóor na ko pax. Xoolal ngone su tuuti. Ba mu demee ay fan daal di laaj xale ba, ñu ne ko xale ba day faatu na. Mu ne sàkkaawoo xataloo, mu ne muus bu rëy ko rey. Mu ne muus bu rëy ko, ni mu muuse ko ni ko muus da ngay teel a dee. Astaghfirullah. Waaye wala si moom man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu xaida. A Cheikh Ahmadou Bamba nee na bu fekkee da nga bëgg ne nocc jaar ci siraatal mustaqim, na nga fekk ku takkoog boromam, foo ko fekk rek mi ngi xeeñ xun saf sàpp ak suñu borom rek. Sa doom it boo koy wutloo àndandoo, fexeel ba mu xaritoog waa kër ga mel noonu. Waaye nag lu man baadara waxta sixari ilal huda astara waxtal kibari. Nee na bépp xale bu suñ borom dimbali nga am ay waajur yu teetee la, ba nga gaawantu ci sa waxtu ndaw jëm cim njub, boo àggee ci sa waxtu mag da nga noppalu. Lu ko waral?
Da nga gis la la matoon a xam ci waxtu wu ngone xam lu nga ko. Say cër tamit tàggat nañ ko ci jaamu Yàlla, te it rocc kuwoo fa dem jéem a mosi leneen. Jamono ji nag li ko tax a doy waar, liy yàq dafa ëpp yu ko favoriser par rapport ak yiy defar. Àdduna bépp ba àdduna bi daj ba ci suñu réew mi di Sénégal. Man barke démb maa ngi gis ku def benn statistique yooyu xam ne am nay sitam, am ñoo xam ne dañuy gëstu àdduna bi rek, nangam nangam nangam. Ñu génnee àdduna bi réew yi gën a topp diine ak réew yi gën a ñàkk diine. Waaye nag ma am lu ma jaaxal lool, waaye bi ma ci xalaatee jaaxalatuma. Xam nga man réew lañ jiita la, nee nañ àdduna bi mu ko seetee réewum Éthiopie ñoo ëpp ñu topp diine.